Grand champion, nuyu naa la. Gars yi ñooy Tapha Tine, ndeysaan, le grand champion Tapha Tine. Xaaral ma toppal leen Tapha Tine, ndeysaan. Waa Bawol a ngi nii, le grand champion Tapha Tine a ngoog. Xaaral ma topp le grand champion Tapha Tine. Salaamaaleykum. Mbaye Diouf.
Le grand.
Mbaye Diouf, nuyu naa la.
Maa ngi nii rek.
Mbaye Diouf, ko andi tey?
Ah, ki ma andi tey mooy Bour Sine.
Wulli.
Bour Sine laa àndal.
Ah, Bour Sine, oui.
Laa andi tey.
Bour Sine a ngoog. Ndeysaan.
Naka la gaan lépp jàmm.
Tapha, loo ko conseillé?
Yàlla bi ci loo ne.
Ndeysaan Tapha ak booy bi.
Ay rek
Tapha Tine ak booy bi, ndeysaan.
Macky Sall.
Le grand coach,
Macky Sall. Bàyyil Macky Sall. Jëlal Ousmane Sonko.
Mënuma koo bàyyi jël. Mu ko naree jël, yàlla na ma yàlla rey. Eh, waaw waaw.
Tapha, nuyu naa la.
Ah, yow daal di si saa
Mais Tapha Tine. Tapha, nuyu naa la.
Acca mbor.
Tapha, arène nationale namm na la de.
Ah.
Arène nationale namm na la.
Waaw, léegi rek maa gën a nam arène bi, waaw.
Non, sa première sortie nga defoon ko le 5 décembre 2021 ba léegi nga war a ñëwaat, ñoo war a ñëwaat le 12 février. Loolu lan lay def ci yow?
Waaw, sant yàlla rek. Waaw, ñëw daan ñibbi incha allah.
Yow daan ñibbi. Ah, sa combat boobu, promotion bi fan ngeen si toll?
Dégguma.
Foo toll si préparation combat yow Bombardier?
Waaw, ñu ngi ci kawam. Ñu ngi préparé, waaw, ñu ngi entraîné, ñu ngi xaar quoi.
Instant bi pare nga?
Waaye.
Mais Bombardier, yaa ko war a yóbbu retraite wala day toogaat ci làmb ji?
Damay ñaan yàlla daan ko incha allah, dem suma yoon.
Dem sa yoon, yóbbu ko retraite. Ndeysaan, mais sa xel baa ngi si roi des arènes ba léegi wala?
Ah mais bien sûr, ak mbir yi taxaw fii yëpp ah.
Ah.
Waaye.
Mais dégg naa da nga signé waat beneen contrat si suuf te yëguma ko. Loolu am na wala amul?
Non, loolu non Loolu moom yaa ma ko wax.
Ah, signé woo beneen contrat? Mais Tapha Tine, bàyyi na ko dubi.
Yaa ma ko wax. Non, ci yow laa ko déggee.
Ah, Tapha Tine, lekk nga avance bàyyi yooyu.
Non, ci yow laa ko déggee.
Ci man nga ko déggee. Mais nuyu naa la lu bari.
Fay naa la, Ibo.
Mais tey lan moo waral sa tànk yi?
Waaw, suma frère yi bëre rek.
Waaw.
Muy Tapha Leer ak Bour Sine, ñëw assisté leen. Ñaan yàlla, yàlla may leen ndam quoi, loolu la.
Yàlla may leen ndam. Ana Ndiaye Tine, le grand champion?
Mu nga nale, booy yëpp a ngi nii ñoom.
Ndeysaan, le grand champion Ndiaye.
Voilà.
Mais lay wax Bombardier, combat boobu Sénégal yëpp a koy xaar.
Non, dara, aw ma dara lu ma koy wax.
Amoo dara loo koy wax?
Waaw, na ànd ak wér ñëw, bu ñëwee daanu ci jàmm ak salaam rek quoi.
Combat bi, avant combat da ngay tukki waat wala yaa ngi fi? Da ngay tukki waat wala yaa ngi fi?
Non, tukki xëju fi, lam ji bientôt presque 40 jours.
Waaw.
Ñëw na quoi.
Ñëw na. Lan nga gën a liggéey si 3 mois yi ci génn nii nga
Lépp, lépp, tout, lépp.
Mais Tapha, yaa ngi si état bu grave.
Sant yàlla. Sant yàlla.
Mais Tapha, xam nga ne entraînement du foo, du ay caaxaan.
Sant yàlla, waaw.
Ci yaram.
Waaw, ñu ngi gisoo ànd ak ñagas mi rek, champion. Xam nga tax kirib gis nga ko. Loolu la quoi.
Mais yow sa combat Bombardier, lan moo si nar a gën a bëri? Xeex bee nar a gën a bëri wala bëre bee gën a bëri?
Lu mu laaj rek, xam nga combat moom da ngay pare lépp quoi.
Waaw.
Lu mu laaj rek ñu gérer quoi.
Ni nga def Bombardier. Zallo, oh le grand champion. Mais image bi man rek maa ko am. Ndeysaan, Zallo ak Tapha Tine.
Promoteur bi def ñuy décoré man ak kay rek quoi.
Zal. Zal, loo may wax ci Tapha? Zal, loo may wax ci Tapha Tine?
Waaw, d'accord, waaw.
Zal, looy wax ci Tapha Tine?
Waaw, li may wax ci moom mu ngi nii rek, gis nga ko.
Waaw.
Moom pare na.
Pare na.
Te pare na, barke Rasul la.
Wallaay.
Dañuy xaar suuf rek.
Tapha, looy wax ci sa grand Zallo?
Non, grand bu baax la.
Ndeysaan.
Fii laa ko yéegee, dafa wax dañ koy décorer moom Boy Kaïré, mu xam ne mu doon lu rafet. Di wax na xam nga xale yi ne ci lam ji wala nañu roy ci ñoom quoi. Vraiment.
Tapha, lan ngay analyser combat Balla Gaye 2 Boy Niang? Lan nga jàngatee combat boobu?
Ñaari champion yu min géew la rek, kenn du leen conseil, ñoom mën nañ conseil seen bopp. Ku ne xam nga ni ngay def bu bés ba.
Combat bu nar a metti nga gis wala yow bëre nga ak ñaar ñëpp?
Waaw, combat bu neex la boo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Voilà.
Yow bëre nga ak ñaar ñëpp, nga daan kii, kii daan la. Kan moo si gën a
Voilà, loolu lay wax ne combat bu neex la quoi.
Kan moo si gën a wex ñoom ñaar?
Non, wallaay xaw ma ko.
Xamoo ko.
Loolu moom nañ ko bàyyi ak amateur yi quoi, ñoom ñooy siise ak ñiy def chroniqueurs yi.
Kan mooy sa favori?
Non, ay ñaari champion yu daje lañ daal, nañ leen ñaanal wér, xam nga. Parce que champion yoo xam ne dañuy yaakaar ci ñoom.
Waaw.
Bon, kon li duñ def dara lu ñaanal leen daal ñu am ndam.
Ñu am Bagaar xeex boobu, combat bi bu amee xeex, Boy Niang Balla Gaye bu amee xeex, kan la arrangé?
Ñoom ñëpp ay bagarreur lañ.
Ah, Balla Gaye bagarreur la.
Ñoom ñëpp i bagarreur lañ.
Bu bëree amee jàppante ngemb.
Ñoom ñëpp a mën a bëre, ñoom ñëpp mën a xeex.
Mais yaa ngi daw de, mon frère, looy daw?
Non daw, mais ay champion lañ yoo xam ne xam nga combat bientôt, loolu kay nañ xaar rek quoi.
Ah, yow Boy Niang li mu bëreeg yow, Boy Niang li mu bëreeg yow, bu ko bëreeg Balla Gaye de, est-ce que wóor na?
Wóor na kay.
Ah, li mu bëreeg yow noonu la.
Waaw. Waaw, mënin xam nga nit da ngay am mënin quoi, loolu la. Ñoom ñaar ñëpp am mënin, desu leen ko bañal yaa.
Ah, ñoom ñaar ñëpp am ma ni. Yow kan nga gis ne moo war a njëkk songi moroomam? Kan nga gis ne moo war a njëkk jëli moroomam?
Non, ñoom ñëpp ku ne mën nga jëli sa morom ah.
Ah,
Parce que ay mbër lañu, mën nañu mbapat, mën nañu xeex.
mën nañ bëri ku si dàq xeex,
Non, xaw ma nag.
ku si dàq bëre,
Non, xaw ma nag. Ay bërekat lañu, ay xeexkat lañu.
ku si dàq jàpp ngemb.
Ñoom ñëpp a mën.
Combat bi combat bu nar a yàgg nga gis wala ba Balla Gaye Boy Niang combat bu yàgg?
Non non, loolu moom ci loxo suñu borom la ne ak ñoom li ñuy indi quoi.
Ah,
Nañ nangoo joxe daal, bu ñu nangoo joxe pour du yàgg pour man.
yow sa xel moo ngi si Balla Gaye 2 ba léegi wala boo jógee si Bombardier ma ne
Ci ñëpp la sama xel nekk, ñëpp. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Sama xel ci ñëpp la nekk.
revanche boobu bëgg nga ko?
Ñëpp, ñëpp.
Mais xam naa loolu ñëpp ko bëgg, moo tax ma ne ndax revanche boobu bëgg nga ko?
Iba doy na, Iba doy na.
Doyul, dama laay laaj ndax revanche boobu bëgg nga ko?
Non, ñëpp, ñëpp laay bëreel man. Man xam nga man amu problème boobu quoi.
Ah, amoo problème. Mais am Modou Lo ngi fii di taxawaalu, Ama Baldé,
Non, ñëpp laay bëreel.
ñëpp ngay bëreel.
Wallahi azim. Amu problème boobu, man amu problème adversaire quoi.
Tey yàlla combat Balla Boy Niang mun na jeexee soof, mun naqari, mun naa naqari.
Non, yaakaaruma ko ci nag. Loolu moom yaakaaruma ko ci quoi, parce que
Yaakaaru ko. Dóor mu daanu mun na si am.
ñoom ñëpp dafa am fu ñu leen di xaar quoi. Pour man xam nga war nañu mën a bëre ci ay quelques minutes lamb ji jeex pour man.
Ah ah, dóor mu daanu mun na si am.
Ah bien sûr.
Dóor mu daanu.
Ah bien sûr, pourquoi pas.
Ah, yow gis nga loolu yow?
Waaye mën nañ ah.
Yow gis nga dóor mu daanu si combat bi?
Non, bëre door la, xam nga coup dafa grave te diis. Mbër buy entraîné 19 day bu la dooree xam nga kooku mën nga kawoo.
Waaw. Ah, dóor mu daanu bi si kan nga ko gis? Si Boy Niang nga ko gis wala si Balla?
Non, ñoom kenn ku ne mën nga door sa morom mu daanu.
Ku ne turam. Mais quatre appuis moom mënul am si combat bi, quatre appuis.
Non, sit bu leer lañ ci xaar daal. En tout cas nañu daanante ci jàmm ak salaam mu kii quoi.
Waaw, léegi doo ma mosal sa retour nan la war a mel le 12 février?
Waaw, nañ ma xaar rek, bientôt sorewul.
Ah,
Ñu ngi ci finition yi actuellement, waaw, di xaar quoi.
fecc bu bees bi lan la? Doo ma si mosal
Non. Non, baal ma def ci code ba le 12 incha allah.
ba le 12?
Yeah.
Ndeysaan, di la gërëm. Yow sama waay nga vraiment.
Merci Iba. Ñoo far yaa.
Bi ngay commencé ba léegi jàmm ak salaam rek nga mos a wan.
Dëgg la, dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal carrière bu kawe kawe. Maa ngi lay ñaanal sa revanche ak Balla Gaye.
Merci.
Maa ngi lay ñaanal sa revanche ak Bombardier.
Dëgg la.
Maa ngi lay ñaanal nga dajeeg Ama Baldé.
Amin, amin.
Maa ngi lay ñaanal nga dajeeg Modou Lo parce que mérité nga loolu.
Amin, amin. Amin, amin.
Mérité nga bëre fi roi des arènes, ñibbi roi des arènes nga yóbbu ko Bawol.
Amin, amin. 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 Amin.
Loolu maa ngi la koy ñaanal. Ba ma ànd si caravane bi dem Réfane, dem Bawol yëpp ànd ak yow.
Amin waay. Jaajëf.
Marabu yi génn, jigéen ñi génn, xale yi génn.
Ñaga sa ngi le magnifique mooy jiite combat bi.
Ñagas ñagas bu ba bu ñagas bu Tapha Tine nekkoon roi des arènes nan lay mel bu Tapha Tine?
Barke Rasulullah.
Oh, ay suur boobu, ay suur boobu.
Ah,
Kees ba Touba ñëppay génn.
ñëppay génn, ñëppay génn.
Kees ba Touba ñëppay génn. Kees ba Touba ñëppay génn. A fogole séeréer a simna nuun.
Dóor mu daanu mun na am si combat Balla Gaye.
Booy naka lu bees yaa ngi ko yaa ngi pare.
Dóor mu daanu mun na am si combat Balla Gaye. Attention, dóor mu daanu.
Booy ay wayu lañ quoi. Léegi dañoo mag léegi mais grawal. Nee naa leen mënu ngeen ma. Nee naa leen bëre bi dinaa ko bàyyi waaye boxe bi duma ko bàyyi parce que booy dañoo saay saay ko. Bàyyi leen rek. E kew naka mu wax leen bu baax de. E gis naa état bi waay. E waxal waay. Giri naka mu waaw.
Ñagas waay, ñagas ndeysaan, oh
Bilaahi, sama xarit ay bëre, sama doomu ndey. Sama xarit ay bëre, sama doomu ndey.
ndeysaan.
Yàlla xam na ko.